Bismillahi rrahmani rrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: afdalu dikri laa ilaha illa Allah, wa afdalu duaa alhamdulillah. Nee na li gën ci lu ñuy tuddee Yàlla mooy wax laa ilaha illa Allah. Li gën ci lu ñuy ñaane mooy wax alhamdulillah. Laa ilaha illa Allah, kooku dangay seede ne amul kenn ku yayoo ak jaamu ku dul Yàlla, mooy yaa ngi feddali sa wéetal Yàlla, wan ne yow day ak bokkaale dañ nga ci ba set ci wecc. Alhamdulillah, kooku yaa ngi sant Yàlla, te Borom bi tabaaraka wa taala boo ko santee daf lay dolli. Kon nañuy baril lu ñuy wax ñaari kàddu yooyu, laa ilaha illa Allah, alhamdulillah. Ku tas rek ñu bokk tuyaaba ja. Barakallahu fiikum.